Rek da doon def ay rapport sexuel daal ba mujj si ñàkk bakkanam si anam gu doy waar.
Waaw, bu la neexee nga wax kilifa. Waaw, 65 ans la am. Façon bi mu bu ñu faatoo du tee mu doon xëy na kilifa ci njabootam.
Bien sûr.
Parce que ab commerçant la. Xëy na mënta du tee mu doon kilifa ci métier am. Waaye façon deewin gën ak léegi la ñuy jàngat. Ndax ci benn auberge boo xam ni mu ñoo Le Palmier. Nekk ca Bignona, fa la wut ab chambre, jënd ab clientam boo xam ni day jaay boppam. Bi ñu waxaale ba juboo, ñu wut chambre ba. Bi ñu nekkee nag di def rapport sexuel, ci la bopp bi dal, parce que souvent auberge yi day am ay lal yoo xam ni ginnaaw saa su nekk lal yi day yëngatu, souvent lal yi dañ koy tabax. En ciment.
En ciment.
Waaw, léegi nag bi ñu ko tabaxee, dañ koy tabax, am tabaxee nu rafet. Am na lal yoo xam ne sax léegi ci kër yi dañ leen di tabax tabaxee yu rafet.
Tabax bi.
Teg ci matelas. Léegi nag bi mu nekkee nag ci rapport sexuel, ci la bopp bi la ñu wax ni ci la bopp bi dal ci lalu ba ci lalu.
Bopp lal bi.
Bopp lal bi. Bopp lal bi ciment la, comprendre nga?
Ciment.
Waaw, léegi nag bi bopp bi dalee nag ci lal bi, ci la moo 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 ci la faatu. Ñu jàng ci mag ñi dañ daan wax naan loo bañ dee fekk la ca, bu ko def, foo bañ dee fekk la ca, bu fa dem. Du ni bulee tamit koo xam ne wax nañu ni faatoo na ci ab auberge. Kii dañu ni bopp bi moo dal ci boppu lal bi mu andi faatoom. Kon te bi muy ba bopp bi di dal ci boppu lal bi ba mu andi faatoom, moo ngi ci en plein rapport sexuel. Mooy kon am na fu mu tolloon ba mënta maîtriser boppam.
Boppam.
Mu tolloon ci wiccaxoog daanu, mënta maîtriser boppam. Wiccaxu yooyu tax na yaram yëpp ay dem ba bopp ba dem ca bopp lal ba mu andi faatoom. Ci Fass Mbaaw, su ma juumul, ci Fass Mbaaw mooy amoon nag koo xam ni moom it kañu wax sax ni du caga, waaye dañoo wax ni moom ci boppam jigéen la boo xam ne da doon génn ak moom. Waa ji am na jabar ak i doom. Ñu dajee ci auberge ba, ci rapport sexuel googu ci la faatoo. Ndax dafa am ñoo xam ni fii si HLM am na commerçant bu mu fi daloo.
Aslem fii.
HLM fii Ndakaaru, boo xam ne moom it ci auberge la ñu fekk. Bu la ñuy wax ne doon def rapport sexuel mu ba faatu ca. Léegi nag lan mooy andi kii? Dañu ni bopp bi la, kële dañoo wax ni day def rapport sexuel ba faatu. Xam nga yenn saa yi mbégte gu bari boo yoree cardiaque, mer gu ëpp mën na laa faat, waaye mbégte gu bari mën na laa faat.
Bien sûr.
Li waral nga doon nga yor jabar dem ci auberge mooy am nga koy làqatu. Li waral nga doon ab commerçant am sa kër wala am fa nga dëkk, yóbbu ko ci ab auberge bu siiw muy Le Palmier.
Le Palmier.
Ca Casamance, ñëpp xam nañ ko. Tey moom mooy lan ma mooy am nga koy làkkatu.
Bien sûr.
Ba jëfee ko foofu. Léegi jëfee gi foofu mooy dinaa ñëw ci kii de, damaa ñëw ci xew nga xam ni limal naa la ci ni am na dafa yàgg xew. Mbégte yooyu nga xam ni souvent dañuy xiif xale bu jigéen bi ci ay waxe ki tontu, parce que souvent ndoxaan geeg jàkkaarloo beeg génération ñoom Omar yi mooy dañuy tëgg signature bi soog a dem ci combat bi.
Bien sûr.
Signature bi ñoo ngi koy tëggee ci téléphone yi. Su ma la jàppee, su ma la defee nangam, su ma la nangamee galgal laag, gis nga yooyu. Day andi appétit. Appétit boobu da nga koy bëgg a appliquer nag ci boo gisee nag ndaw si.
Maanaam signature.
Signature bi léegi nag signé ngeen combat bi. Combat bi tëgg nañ ko bi sàngam la, joxe nañu lieu bi ci auberge bi. De mbégte googu ngay xiifee xale bu jigéen bi ci yi nga daan dégg. Gis nga, comprendre nga?
Bu baax.
Def ak moom rapport sexuel, am ci mbégte boo xam ne sa yaram du mën a àttan. Bu boo yoree cardiaque fa ngay yem.
Fa ngay yem.
Moo tax am na ñoo xam ne ci rapport sexuel bi cardiaque moo leen rey, dañuy faatu. Am na ki ñu ci jàppoon, dañoo mujj nii mort naturelle la. Ca Fass Mbaaw xaw ma Zac Mbaaw. Dañoo wax ni mort naturelle la. Bàyyi mujj jàppoon nañu xale bu jigéen, mais dañoo mujj bàyyi xale bu jigéen bi. Léegi lan la si tey kii faatu ci auberge bi? Nga xam ne tey dañu ne bopp bi moo dal, xëy na dañ koy rafetal xëy na, waaye moo nga ci hôpitalu Bignona.
Bignona bi.
Pour ñu def autopsie bi, xool lan moo ko dëgg-dëgg faat. Mooy kiy jaay boppam moom après dañ koy bàyyi.
Du am benn.
Déedéet, déedéet, déedéet. Yàlla na am carte. Bu amee carte ba man am ay li nga xam ne may na ko mu jaay boppam. Rapport sexuel bii mu def na ko mbégte rey. Mooy dañ koy bàyyi après. Est-ce que comprendre nga?
Si.
Bopp bi moo dal, ñu autopsie bi wane ni bopp bi moo dal ci bopp lal bi. Mu faatu. Après bu ñu xoolee ni moom am na ay carte ak am na lépp, dañ koy bàyyi mu dem parce que dañuy xam ne dee gi laale wuñ ko. Moo tax gis nga loo bëgg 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 bëgg, looy def àndal ak sam xel. Looy def àndal ak sama xel. Waaye ndaw waa ji, man mës naa def reportage benn baar bu nekk, ma tasante faak ñaari xale yu góor, kenn ki dafa am jabar am doom, kenn ki amul dara. Mais ki am jabar moo ma ci intéressé, ndax lii moom mooy biñ ko bi ma ko laajee lu tax ngay ñëw di jënd caga, li ma wax moom mooy am naa jabar, mais dafa am foo xam ne ci ax yi ma bëgg ñii ñoo ma ko mën a, ci ñii laa ko yëgee. Ma ne ko lu tax waxoo sa jabar? Parce que sëy communication la. Mais yow fi nga li lay daaneel da nga ko war a waxtaan ak sa jabar. Est-ce que comprendre nga? Moo tax am na koo xam ne boo dee sëy, am na foo xam ne boo fa jàppee sa partenaire, xamal ne delloo fa sab loxo, xam ne foofu lay yëgee, parce que sëy communication la. Léegi nag lii nag nga xam ne nag mu ni ma man ñii ñoo may daaneel, moo tax muy am naa jabar mais ñii laay jënd, lu bon la nag. Mais dama ni ko da ngay waxtaan ak sa partenaire ba lii nga bëgg. Mun ma non, sama partenaire du ko nangu. Kon am na leneen loo xam ne araam na ci sëy, waaye ñoo ngi koy wuti ji fee. Dégg nga ma? Ginnaaw bi mu nee ma sama partenaire du ko nangu rek, ci laa xam ne am na leen lu araam ci sëy, waaye fee la koy yëgee, mooy ci ñii di jaay seen bopp. Est-ce que comprendre nga? Moo tax mag mu am 65 ans faatu, li ma ba ma ko yëgee, li ma si jëkk xalaat mooy ay njabootam, bu dee am na njaboot, bu dee jabar am na jabar, mooy deeyin gu ñàkk kersa, dëjin gu ànd ak ngéppi lañ lay dëjee.
Am na solo, jërëjëf Fall. Sista Taz, maa ngi lay nuyu. Gis nga Fall def na si ab jàngat bu am solo, mu nekk foofu ca Bignona bi nga xam ne rek man moomu nga xam ne rek ay atam ñu ngi toll ci 65 ans, doon sekk ak ab ndaw boo xam ne rek ay atam ñu ngi toll ci 43 ans, koo xamante ni day jaay boppam di def liggéeyam, waaye nag ca hôtel ba mu mujj nag bakkanam mujj fa root. Tey jii nekk loo xamante ne amaana ab jàngat gu rëy mën nañ ko jëlee si li nu mel, ndax dafa nekk ab fait sociétal boo xamante ne amaana tey jii lu triste la, lu ñuy naqarlu la.
Doon na lu métti nag. Idrissa, maa ngi leen nuyu di la fay, di am mbégte bokk parti plateau bi, nuyu suñu doyen Fall. Li mu wax tamit yëpp dëgg la. Waaye dafa am lu faral li ñuy wax naan kuy naan di làqatu, bis boo màndi rek da nga daal di feeñ. Ndax xam nga ni paa bi toll ci 65 ans, xam nga ne nekkatul xale, magum jëmm la. Donte ko mu am jabar wala mu divorce wala nekkut ak jabar, même bu nekkut ak jabar tamit, bu fekkee nekk amul jabar te moom wóor na ko mi ngi lekk suukar, mi ngi lekk xorom, am na loo xam ne yaramam mi ngi koy laaj. Ci magum jëmm nga dem xool koo xam ni leew na la, nga dem takk ko ci farata Yàlla su ne indi ko ci sa kër, moo gën magum jëmm di làqatu def yenn yi. Parce que xale bu toll ci digg dooleem sax mu làqatu ànd ak jigéen ba musiba gi fekk fi, gàcce la. Waxatuma la mag mii nga xam ne toll na ci 65 ans, lan lay wax ay njabootam? Ndax it bu fekkee jabar ma nga fa, teg na jabaram gàcce goo xam ne même jour dëj ba ku ñëw ci dëj it moom ngay topp di ko kaa wala ñu naan fa mu deewee. Bu fekkee yorul jabar tamit, xam naa ne ñàkkul bàyyi na ay bant yoo xam tey ji ku ci nekk dañ lay xoolee sa papa gàcce gi nga xam ne bàyyi na la ko. Ndax dee nag ñëppay dee, dee du gàcce, mais deewin ba mooy doon gàcce. Parce que ñun ñii di wax ñëpp dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na yéex rek, waaye tôt ou tard dañuy dem ñibbi ji fa nga xam ne fa lañ jógee. Mais moom mii di mag, lu gën a ñaaw nekk magub jëm, yow lu ñu naan kurus kurus moo la war ak si jaada ak kii, mais tamit nit nga da ngay dund, am nga loo xam boo ko yëgee te commerçant nga, nga war dem xool ki nga xam ne bëgg nga ko, nga waxtaan ak moom, nga dem takk ko. Boo ko takkee, loo bëgg a def boo ca deewee tamit dagan na, parce que lew na la dong. Moo gën nga jël xale bu jigéen boo xam ne yor na kartam wala mi koo xam ne day jaay boppam. Bu yoree kartam moom, li Fall wax rek, kenn dootu ko toppee dara, parce que liggéeyam na def te am na ci règle bi ñu ko xam jox nañ ko ba mu am kartam. Mais bu fekkee tey ji yow nga jël ko dem ànd ak moom ci benn hôtel di nëbbatu, te yow yaa ngi doon nëbbatu fi ba nga fay dugg, amaana benn gisu la, ñaar gisu la, mais tey xoolal dee gi ka ko fekk, daanaka àdduna bi yëpp moom la ñuy waxtaane. Mu doon loo xam ne daal nekk na lu ñaaw trop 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 trop. Dafa am loo xam nag boo bañee dee fekk la ca, wala loo xam ne tey ji lu ku la ca fekk taf loxo gémmañ, amaana nga bañ koo def ne ba dee di la ca fekk.
Am na solo.
Ñaaw na trop.
Ñaaw na, ñaaw na trop. Li Kocc Barma ba Kocc Barma ne mag jar naa bàyyam sim réew. Am na góor gu Am na góor gu ko wuutu ni ko bu dee mag mu magum saay-saay la nag.
baax.
Donc nekk na mag yoo xamante ni daal kenn nawloowu leen si mim réew. Donc am na solo, merci beaucoup. Dañuy def transition rek, dem si beneen dossier bi nga xamante ni moom it mi ngi xew foofu nga xam ne rek moom mooy ca Médina Fann Ok, nga xamante ni rek mi ngi amoon nag le 25 juin. Nekk nag ay individus yoo xamante ni rek ñoom daal dañoo civilu, mel ni daal ay policiers. Dem daal si ab kër ba nga xamante ni rek def fa benn mandat de perquisition boo xam ne rek wane ay carte professionnelle ni kat ñoom ay homme de tenue lañ, ba jàpp fa.